Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Ayca, jërëjëf mbokk internet di am mbégte bu baax ak contentement saa su ne ni ngeen ñuy toppee ci li nga xamante ne mooy suñuy information. Alors ku ne xam ne ñu ngi fii nga xamante ne mooy kër Abdoul Aziz Aly Ndiaye. Ah, tey nag moom mooy am doom di tudde Baye Aziz Aly Ndiaye, muy bis boo xamante ni bisu sénégalais yëpp rafetlu. Tey ñu ngi fii nga xamante ni ñu ngi ba tey ci ngénte li. Alors ñu toogoo koo xamante ni prof la ci Abdou Aziz Aly Ndiaye, di koo xamante ni ku gis Abdou Aziz Aly Ndiaye gis ko, ku gis Baye Aly Ndiaye gis ko. Dama lay daal di bàyyi rek nga présenté wu, ñu daal di jàll ci waxtaan bi.
Waaw doom day, maa ngi lay ziare bu baax a baax. Di nuyu ñëpp ñuy seetaan. Di wax ni tey nag dañuy sant Yàlla rek, gën a sant Yàlla, julli ci Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam. Ndaxte tey li fi am tey mooy sunu frère, sunu xarit Abdou Aziz Aly Ndiaye di ngénte tey, jël doomam tuddee ko rakam Baye Ndiaye. Loolu man Galas Bongo kontaan naa ci trop, billahi wallahi taala. Ndax Aziz Ndiaye dafa def lu rafet, def lu rëy. Nee naa la tey li Aziz def, loolu dina des ci histoire Sénégal. Ndax kay Baye Ndiaye nag dafa nekk nit koo xam te ni moom dafa bëgg magam, fonk ko. Baye nee naa la boo ko gisee muy dem, bu laaj ci lu muy dox, ci lu neex Aziz Ndiaye rek la nekk. Bëgg magam, fonk magam, déggal ko, respecté ko, def ko kilifa, def ko Baye, def ko lépp. Loola waral tey nag bi ki nga xamante ne mooy Aziz Ndiaye am doomam, tuddee ko Baye Ndiaye. Non, tey mun naa ne xoolu Sénégal yëpp seet nañ.
Ñëpp kontaan.
Ñëpp kontaan, rawatina man Galas Bongo bi nga xamante ni nag ñoom sumay xarit lañu. Baye nekk tamit kenn ci man, Aziz nekk kenn ci man, tubaarkalla macha Allah.
Turandoo bi bett na la wala bett la?
Turandoo bi nag wax dëgg fa Yàlla bettuma presque. Ndax démb si guddi sama sixième séance daa daw. Ma xalaat ni ragal naa ne Aziz Ndiaye doom bi Baye Ndiaye la koy tuddee. Ñaaw rafetoon naa si njort tuuti daal. Waaw, moo tax bi ma ko déggee damaa kontaan nag. Waaw, bi ma ko déggee dama kontaan. Rafet naa si njort parce que xam naa loolu lu war a mën a nekk la. Te diggante Aziz ak Baye Ndiaye, diggante samedi ak dimanche la. Bés doxu ci. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, musal leen ci cet, gën leen a jubale. Wax dëgg fa Yàlla ay nit ñu baax lañu.
Relation bi mu nekk relation bu rafet boo xam te ne sénégalais ñu ci baree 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 bari dañ ko rafet. Lan nga jàpp mooy secret bi tey? Ndax mag tey moo jël rakkam épaulé ko tey ba mu toll fi mu toll, wala tey rakk tey moo jël mag teg ko fi nga xam te ne fa la ko war a teg tey?
Waa liy secret bi lenn kese la. Rakk ji moo jël mag ji fonk ko jox ko cër. Yaa ngi dégg? Rakk ji moo jël mag ji fonk ko jox ko cër. Mag ji jël rakk ji fonk ko jox ko cër. Loolu mooy secret bi. Loolu day wane ni nit boo amee sa mag da nga koy fonk jox ko cër, respecté ko. Baye Ndiaye loolu la jàngal Sénégalais yi. Dafa jàngal Sénégalais yi ni boo amee mag da nga koy fonk jox ko cër. Rak mag tamit boo amee rak da nga koy fonk jox ko cër.
Lii kese la, exemple baa ngi noonu. Ñoom ñaar dañu bëggante, macha Allah.
Mais gis nañ Aïssa Rassoul complicité bi nga xam te ne am na ko ak ki nga xam te mooy wajuru Abdoul Aziz Aly Ndiaye, mu nekk lu rafet. Waaw, gis nañ ñoom ñaar ñiy kaf di randa ba am na sax challenge bu mu ko defal, lan la ko waxati sax, yaay sax doon xaw ma lan ak lan. Complicité boobu tey doo ñu si ñëwoon tey, lan moo ko waral?
Maanaam ban complicité?
Ñoom ñaar seen diggante dañu gis diggante bi rafet, muy Aïssa Rassoul ak yaayu Abdoul Aziz Aly Ndiaye. Gis naa, gis nga vidéo yi. Complicité maanaam mooy ñoom ñaar ñi jaxasoo mel ni lu bëggante ba mu koy wayal di ko feccal.
Waaw. Waaw, loolu damaa jàpp ne diggante goro la ak jabaru doomam. Loolu goro la ak jabaru doomam.
Mais dina am ci kër yoo xamante ni di nga am sa goro mais doo am yenn complicité yi.
Di nga am.
Ma ne di nga am sa goro. Peut-être doole am yenn complicité yi, maanaam tey ni ñu gis mère bi doxale ko tey, day mel ni ñoom ñaar ay xarit la, daf ko ëmbal cofeel ci xolam.
Waaw, xam nga tey li ma la mën a expliquer mooy diggante boobu diggante goro la rek ak diggante jabaru doomam. Yaa ngi comprendre? Waaw, mi ngi noonu.
Dafa bëggoo ci avancé.
Non, avancé comme ban côté?
Day mel ne da nga ko xa diggante bi day mel ne tey li ma la ci wax nanguwoo ci wax wala dara, lu waral loolu?
Non, li ma la wax koy loolu moo nekk diggante goro la ak jabaru doomam, loolu kese la.
Mais rafetlu nga complicité bi.
Non, lu rafet, lu rafet ñëpp koy rafetlu, lu rafet ñëpp koy rafetlu, waaw.
Dégg naa Miss Ndiaye sa xarit la, sa féete la.
Wax sama xarit la kay, loolu kay moom wax dëgg fa Yàlla, sama xarit la, sama jigéen la, nit ku baax la, tubaarkalla, macha Allah, Miss Ndiaye.
Ku baax, ku baax.
Waaw, gis nga kooku tey su ma demee ba Aziz Ndiaye xam ma wala Baye Ndiaye, mun naa ne ginnaaw Yàlla Miss moo tax ma xam leen, moo tax ma miin leen. Miss Ndiaye nekk nit ku baax.
Jërëjëf.
Gis nga li ma lay wax nii, lu dëggu ci man la. Miss Ndiaye day sama xarit, bëgg ma, safoo ma, faale ma. Man it ma bëgg ko, safoo ko, faale ko. Mu yàgg ma defal teraanga nag.
Ah.
Waaw, mu yàgg ma defal teraanga, yàgg ma jàppale, yàgg maa dimbali. Miss Ndiaye yàgg na maa jàppale, yàgg na maa teral, yàgg na maa defal teraanga. Nee naa la tubaar fakàlla, macha Allah, jigéen la joo xamante ni nit ku baax la, nit ku am valeur la, nit ku am fulla la, nit ku am fayda la, nit ku am personnalité la. Loolu laa ko xamal. Man Galas Bongo maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram. Li nga xam ne moom moo ko bëgg, moom la bëgg ci xolam nag, li mu bëgg ci xolam moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal, moo ko famille ak njabootam ak ñëpp, tubaarkalla, macha Allah.
Aziz gërëm na ko.
Waaw, parce que jigéen ju baax la, jabar ju baax ku ko xam na koy gërëm. Jigéen ju baax la de, jabar ju baax ku ko xam na koy gërëm. Miss Momar Ndiaye jigéen ju baax la, jigéen ju am valeur la, jigéen ju am personnalité la, jigéen joo xamante ni la ku mën nitam la, te it fàttewul démb. Barke Serigne Fallou Mbacké. Man de fu ma gis xam na ne man xaritam laa, càmmiñam laa, géwalam laa. Te li ko suñu borom cërale ci wërsëgam, mi ngi ma ciy dimbali, di ci dimbali keneen ku ko yaakaar. Amul façon de, billaay walaay, nit ku baax a ngi noonu.
Déggante ngeen ci xew bi wala?
Moom mun naa ne sax li may déggante moom bariwul, parce que Olof Njaay daa am lu wax, dafa ni ne ci xol yi moo gën ne ci xef yi, ne ci xol yi moo gën ne ci xef yi. Miss li may déggante moom du bari. Am naa numéro, am na sama numéro, mais li may déggante moom bariwul. Mais moom xam na ni Galas Bongo ku ko bëgg la, Galas Bongo ku ko fonk la, Galas Bongo ku ko naw la, ku ko jox cër la.
Dina ñëw ci xew bi.
Jigéen ju baax la moom Miss Ndiaye.
Dina ñëw ci xew bi.
Loolu nag wax dëgg fa Yàlla wóoru ma, xaw ma ci dara.
Ah, mais gorom di xew ñëwul.
Loolu moom xaw ma ci dara, wax dëgg fa Yàlla, damay waxal Yàlla, xaw ma ci dara. Ndax dina ñëw ndax du ñëw, loolu moom xaw ma ci dara. Mais li ma la mën a wax daal boo la ko mooy Miss Ndiaye sama xarit la man Galas Bongo j'assume, sama jigéen la, nit ku baax la, nit koo xamante ni gore na, baax na. Billaahi wallaahi wa taala, li may wax Yàlla laa koy séddalee, laa koy séddalee. Sama jigéen la, sama xarit la, nit ku baax la.
Mais dina ñëw.
Dina ñëw du ñëw, loolu sama new ci parce que xaw ma ci dara. Loolu moom xaw ma ci dara. Mais li ma intéressé moom te li ma xam te ma koy wax, yaa ngi dégg, sama jigéen la, sama xarit la, nit ku baax la. Mais kantaa dina ñëw du ñëw, loolu sama new ci parce que xaw ma ci dara. Man damay dugg fu ma xaj. Mais daal jàppal ni man Galas Bongo mi di wax ak yow, Miss Ndiaye sama jigéen la, sama xarit la, nit ku baax la, nit ku xam teraanga la, nit ku mën nitam la, te nit ku gore la, nit ku dëgg la, nit ku am fayda la, jigéen ju am personnalité, jigéen ju bëgg jëkkëram la.
C'est vrai.
Jigéen ju bëgg jëkkëram, bëgg Abdou Aziz Ala Ndiaye, fonk ko, teg ko place. Loolu laa ko xamal.
Mais ñii site internet yi, yenn ñi nga xam dañuy bind naan ñëwul, dafa zappé Aziz Ndiaye, loolu ban gis-gis nga ci am ci loolu?
Kuy bind loolu yoonam newu ci. Nit day maanu.
Mais nit ñi buñ gisul tamit.
Dama ni nit day maanu. Nit ñi nañuy dugg fu ñu xaj di wax lu ñu xam. Nit ñi dañuy dugg fu ñu xaj di wax lu ñu xam. Nit day maanu. Yaa ngi dégg, nit day maanu. Parce que gis nga Sénégal tey nag il est temps am loo xam il faut ñu waxtaane ko. Non, dama ni nit ñi nañu maanu. Nit loo xamul neel xamuma.
Dëgg la.
Loo yëgul neel yëguma.
Dëgg la.
Loo fekkul neel fekkuma.
La Assane Ndiaye woyoon.
Yaa ngay dégg. Tey dafa bëri ñoo xamante ni ay naafekk lu na, ay seytaane lañu. Bëgguñu jàmm. Man nag jàmm laa bëgg ak salaam. Kuy wax ay ak safaan na nga topp fële jàll fële. Yaa ngi dégg. Te nag kaay ma xamal la, doom joo xamul nu ko yaay ja bootee da ngay tee ci moom. Doom joo xamul nu ko yaay ja bootee da ngay tee ci moom. Li ma la mën a wax mooy Abdou Aziz Ala Ndiaye mii ku baax la, ku gore la, ku mën nitam la, ku mën a dimbali doomu aadama la. Te xanaa xamoon ne man waxoon naa ko sànq, dama koy waxaat, Aziz Ndiaye li muy dimbali doomu aadama yi ci suuf moo ëpp sax li nit ñi gis ci kaw.
C'est vrai.
Moom bëggul sax ji def di ko wax. Man de man laa lay wax, man Galas Bongo, man Abdou Aziz Ndiaye teral na ma ba tey. Macha Allah, macha Allah, ba fi may waxee yoon yi daf may dimbali.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum boutique. Sam Al Maktoum boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen.
Ni réew bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.